Suñu dee waajal ak màggal, def ko xew-xew bu rëy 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 ba mu jar di génn bitim réew, murid yi war nañoo taxaw seetlu ba xam ana fu joxoñu sëriñ bi jëm ak foo xam ne ku fa jëm mën naa dem de, waaye bu sëriñ bi ñëwul it mën naa bañ a jëm foofu. Bokk yi, waajtaayu màggal fi mu toll nii ci jamono dañu ko tënk rek ci ñetti tomb. Benn tomb bu njëkk bi mooy ana nu ci gouvernement bi di jàppe. Mu ne bokk yi, màggal gi ba ko Sëriñ Tuubaa di santaane, murid yi la ko santoon, te lam ca bëgg murid yi mën nañu ko, ndax yañ fay laaj lu bari la. Waaye dégg naa ñuy tudd ak wér-gu-yaram, kaaraangeel nit ñi, nit ñi Yàlla rek moo leen mën a aar ak seen pas-pas. Waaye ana wér-gu-yaram ni ñu ko doon yëgee ci màggal gi mooy fani màggal gi, fan yi ko jiitu, moo xam ni muy toll, ku màggali tax a jóg doo faj, doo fay am paj. Su boobaa des na yëg ni ci wér-gu-yaram duggee ci màggal gi. Boo ñëwee ba Tuubaa doo faj, doo fay am paj, ba màggal gi jeex ba teg ci nangami fan boo ñibbi lu la màggal coono doo faj, doo fay, ndax waajtaayu màggal gi la woon. Su boobaa murit yépp danañ yëg ak ñu dul murit te ñëw ci màggal danañ yëg wàllu sant la mu def ci màggal gi. Mu ne bokk yi, des na ci def ay tukki yu bari ci biir réew mi ak bitim réew, muy ñaar yooyu rek ba ñett, loo xam ne ci gouvernement bi lañ ko yaakaar ak loo xam ne dañ koy wane ci bitim réew ak lu ñuy wane ci biir réew. Moo ne bokk yi, bàyyi nañ ay tomb yoo xam ne ñu bari bu ñuy waajal mag bi danañ ko ci séentu, te am nañ ca sañ-sañu séentu ko ca. Bokk yi, waajtaayu màggal gi ñu bari dañoo defe woon ne bi ñuy taxawal mbooloo naan nañ ko taxaw, saa bu màggal ñëwee ba jàll, màggal gi ñëwaat dees na taxaw ne daaw ba ren nangami téeméeri nit mokkal nañu alxuraan ci daaree Sëriñ Tuubaa yi, nangami téeméeri nit mokkal nañ saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim ak Nuuru Daarayni, nangami téeméeri nit mokkal Muxaddamatul Xidma, nangami fukki nit mokkal alfulkul masxuur, nangami fukki nit mokkal quraaniya ak ñu mel ni ñoom. Ak kan moo gën a xereñ ci tasaare tawxiid bi Sëriñ Tuubaa di jàngale ci Mawaahibul Quddus? Ak kan moo gën a xereñ ci tasaare tasawuf bi Sëriñ Tuubaa di jàngale ci Masaalikul Jinaan? Wala ana ñaata nit ñoo gën a xereñ ren ci jàngale tasaare li nax ju di jàngale ci wàllu jikko? Wala ñaata nit ñoo mën a wane buntu boobu Sëriñ Tuubaa di leeral kuy julli ba juum ca nu mu koy defare? Wala bunt yi Sëriñ Tuubaa di waxtaane, kan moo gën a xereñ ci dëkk Sénégal yi, dëkk bu ci nekk mu nattal leen seen waxtu ba xam ne waxtu sàngam la ñuy julli, bu dee koor gi waxtu sàngam la ñuy dog? Loolu bokk yi ku nekk sañ na koo séntu ci mbooloo mu koy taxawe bu waajtaayu màggal gi dikkee. Nga xam ne moom loo gi Sëriñ Tuubaa wax ne moom loo na ko alxuraan te Yàllaa ko moom, day gis alxuraan, day gis boppam bu baax a baax a baax, rawatina jataay bu mag ba nga xam ne àdduna béppay toog. Su boobaa mbooloo mi mokkal alxuraan daaw bareen ci daane Sëriñ Tuubaa yi mënu su leen a tariloo ñoom ñëpp alxuraan wala ñu wane la ñuy wane lépp, waaye su fekkee xew-xew ba waxtu la 45 minutes yi ak juróom moom war naa mën a doon wane xam-xam yooyu nga xam ne ci daane Sëriñ Tuubaa yi la génne, te Sëriñ Tuubaa Yàlla moom la woon ko alxuraan. Am na genn xasida gum tënke lii allahu alquraanu jibrilu muhammadul muhammad. Dañ cey jël ñaari bayit rek yoo xam ne saa kuy wax da nga ko waxtaane, waaye li na ci diggante ñaari bayit yooyu duñ ko tudd. Bayit njëkk bi, lii allahu alquraanu jibrilu muhammadul muhammad lil mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu alxarra wa inni ahmadu, la xasida gi tàmbale jeexe ci diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Su fekkee ba jàng alxuraan jotee jàngoon na ko, jaar ko ci fi ko nit ñi jaar, def ko yëfi nit, ba jàng Tawxiid jotee jàng na ko ba taalif ci tawxiid ay téere yoo xam ne booba jógeegul ca daara ja, ci taalif ay téere yoo xam ne dafa jëm ci jikko ak tasawuf te booba jógeegul ci daara ji, ba ka doon jàngale ci daara ji di ko jàngale muy Maam Mor Anta Sali. Kooku yomb naa topp, ku yomba topp la, ku yomba roy la, ku am ay jeexit la, jeexit yu leer. Waaye bokk yi, su fekkee si liggéey Sëriñ Tuubaa bi lépp bañ ko ba mu ko tàmbalee léegi ëpp na 100 at, bi ñu tàmbalee màggal gi léegi lu mu néew néew 66 at moom mat na sëkk. Te bokk yi, waneeguñ ci màggalu Tuubaa ñaata nit a mokkal alxuraan, ñaata nit a mokkal téere Sëriñ Tuubaa yi, yi muy waxee ak nit ñi ak yi muy waxee digganteem ak boroomam. Loolu digganteem ak boroomam, waaye li muy wax, yi muy waxee ak nit ñi moom wares na cee mën a def ab rawante, kenn ku ci nekk jongante ca ba jong ca say moroom, ñu jox la ca alal ju bari, neexale la ko. Soññe ko ñi nga xam ne dañuy wax ne sëriñ bi nekkul ci ay téere, te moo ne loolu wax ju yàqu la, ju wér, wax ju yàqu ju wër a wër a wër a wër la. Liggéey Sëriñ Tuubaa bi du tukki bi kese kese, du tukki bi rek. Bokk yi, su ngeen gisee mu arrixuuna yi ñi daan taarixal dunduk Sëriñ Tuubaa jëloon tukki bi topp ko jéego par jéego ba ni mu dellu see, dafa am luñ ca jublu woon. Kuy taarixal nit di bind ay jaar-jaaram, liy tegtale ak dëgg ci ne kii ku amoon la te jaar na fii, nañ ko daan taarixale, loolu mooy yoon wa. Waaye ana lu nekkoon ba tubaab bi jàpp ko ak lu ko ko jaraloon, loolu waxtaanee guñ ko. Te mën a bokk yi, génne nañ ko ak njabootam, muy waa kër gi ak i doom ak i taalibe, te xamutoon fu mu jëm, xamutoon fu mu jëm, xamutoon fu mu koy jëmee. Ba léegi si it waxuñ ko lu mu def, ba léegi si waxuñu ne nangam la def, lu dul nañ ko yóbbu génne ko ba ñëm ko séqal ñëpp fàtte lim doon jàngale, yëfee doxe fa far. Waaye mbokk yi, yëf yi daa mel daa gën a jolli, gën ngee jolli nag. Moom ci boppam moo ko fàggul boppam bàyyi fi, ndax ku nekk mën na cee jot, réew mu ne mën na faa dem, ñu jël ca, jël ko nañ ko war a jële ca nam ko doon joxee ci nekkam, te dara du sikk ci fii mu nekkoon. Ndax mbokk yi, bis bu set ñuy déglu, mënees nay dégloondoo waxtaanu sëriñ diw, Sénégal gépp jàkkaarloog diw mu di ko wax, di ko dégg, te moo ne wàññiwul dara ci jëmmam ji. Kon suñu ko yóbboo foo xam ne menn maamam mosu faa dem, menn mbokkam mosu ko fa fekk, wala ñu néew a néew bokk ñoo xam ne coono ba daj nañ ko. Bokk yi, tukki bi, tukki kon doonatul kéemaan léegi, waaye lii kéemaan mooy ana lu jar tukki ak lu ko jaloon ba jàpp ko. Bokk yi, Gabon gi ko yóbboon fii ba ñuy dem Gabon, fu ci nekk Sénégal yoo ne gàññe nga fa te ñoo fa yóbbu seen bopp, ñoo fexe ba dégg wax ja di fa liggéey ba ñu ci bari am fa seeni teraanga. Moo ne am nañu ne sa ginnaaw Gabon nga xam ne bu ñuy dem dañuy romb Gabon nga Sëriñ Tuubaa nekkoon, am ñuy romb Congo, am ñuy romb Cabinda gam nekkoon te bokk ci Angola. Waaye ana lu ñu war a jàngale bu wàccaayu màggal gi di ñëw? Tudd naa ko, tudd ne, tudd na Allah muy pas-pas, tudd alxuraan, tudd Jibril. Boo tuddee alxuraan ak Jibril ak Muhammad, tudd nga mboolem li ñu war a gëm ak li ñuy fas. Bokk yi doon ana lu ñu ci defagoon? Moo ne day at yi Sëriñ Tuubaa amoon ba ko tubaab bi jàpp, nit ñi ñépp am nañ at yu ko ëpp fuuf te mënuñoo wane dara luñ defagoon, wala sax yoon wu ñuy wane ne ñun nar nañoo def dara, déedéet. Moo ne day biñ koy jàpp di ko yóbbu, ñi ci bàyyi woon it te jaaroon ci loxoom, bàyyi woon na leen ak xat-xat yoo xam ne yi teewul ñu dëgër taxaw temm ba dellusiwaat. Ñi ci manqué bariwuñ ñu dul ña Yàlla jël, waaye pas-pas yi fa mu nekkoon la nekk, lenn lu ci nekk fa mu ko tegoon ma nga fa. Ñu ngi ci tagg Maam Cerno sax di wax naan Maam Cerno ba Sëñ Tuubaa di dem daam, tudde ko daam, Moom la dénkoon ataaya, dénkoon na ko ataaya joo xam ne ba mu dellusee fa mu ko tegoon la ko teg, mu mel na melaatoon. Loola jubluwuñ ca ataaya, waaye ndénkaanu yan bi lañ ca jubloo wax. Buñ ci tuddee Maam Cerno, tuddoole nañ ñépp ñi nga xam ne kenn ku ci nekk bi sëriñ bi dem am na fu mu ko féetale woon, mu toog fa di ko nekk. Ba ci Maam Cerno, gëstukat yépp nee nañ demutoon siyaare ji Sëriñ Tuubaa ca nga ko Daaru Salaam nga ak la mu fa yàgg lépp. Ndax lan? Dane Sëriñ Tuubaa moo ma toogloo woon fi barab, moo ko Sëriñ Abdourahmane Lo. Sëriñ Abdourahmane Lo li muy jege jege Daaru Salaam demutoon. Ndax lan? Sëñ bee ko ne woon toogal fii nekk ma taw néewul ko fekk ma fenn, day toog nëkk ba mu dellu si. Bokk yi ñooñu ay jàmbar la, waaye nag danañu ñàkk aw lay lool suñu teewee ci kanam sëriñ bi buñ soppikuwul. Ndax alxuraan yi ñuy wax naan daf ñu ko tasxiiral yépp, ku dem ci suratu Ibrahima danga ko ca fekk: wa saxara lakum layla wannahaar wa saxara lakum alchamsa walxamara daa'ibayn, di lim, di lim, di lim ba agsi ci wa aataakum min kulli ma saaltumu. Mbooleem lu ngeen bëggoon ba laaj ko Yàlla, la seen xel dem ak la seen xel demul lépp, Yàlla yembalal na leen ko. Te bu ngeen ko doon lim du ngeen ci génn. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Moo ne bokk yi, ñu bari dañ naan sëriñ bi defar na lépp, lu wér la, waaye ana lu ñu ci defagoon? Bi mu ko defaree ba teg ko ci ay loxo, ana lu ñu ci defagoon? Moo ne Sëriñ Tuubaa mi fi nekk, Sëriñ Sidi Muxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal. Bi nga xamante ne sëñ Baara, Alaaji Baara Mbàkke jóge na fi, moom sédd na ci lim yor te moom ko, Yàlla jox ko ko, ñëpp nangu ko. Sédd na ba sédd ci loo xam ne kenn mësu koo sédd kenn. Ndax yi nga xam ne moom la nit di am di ko jariñoo, di dem ak a dikk, loolu la jël dénkaane ko, dénk ko ab kuréel. Muy lan? Ay gët yi muy xoole, loxo yi muy joxe ak di ci jël, tànk yi muy joxe, yi muy doxe ay farata, farata rek lay dox, ak nopp yi muy dégloo alxuraan ak xasida Sëriñ Tuubaa yi, ak làmmiñ bi muy waxe. Jaanam wàcc ko. Te bokk yi, jamono ji lu nekk mënees na koo jàmbat naan amut ba mënu si cee sottal li Sëriñ Tuubaa bëggoon, ba mu des xol yu nangu, ba mu des alal ju bari joo xam ne saa boo ko soxlaa ak boo ko soxlawul dañuy rang di la ko jox. War nañoo góorgóorlu nag, waajtaayi màggal gii moom jàll na ci, waaye bu màggalu Tuubaa di jubati, su desee 6 weer rek, war nañoo mën a tàmbalee dajale ay kaangi alxuraan yi génne ci daaree Sëriñ Tuubaa yi ak ay woroomi xam-xami diine yoo xam ne dañu leen di tegal ay neexal yu rëy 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 rëy. Te bokk yi, su ko Tuubaa di def, ñeneen daal di koy def, lislaam daal di tàmbalee dundaat. Ndax Sénégal ñi ci bari ñu risqué jëkk a def dara, waaye mën nañoo toppandoo, te léeg-léeg ñu toppandoo ba far raw kam ko jote woon ci moom, loolu mu gën a baax. Kon mbokk yi, jamono ji toll na foo xam ne lislaam jàq na nam jàqe woon ba Sëñ Tuubaa di ñëw di woote woote bi. Ana fu lislaam toll woon? Te alxuraan, lislaam suñu ko waxee, alxuraan mooy bopp ba. Bokk yi, bi Sëñ Tuubaa di ñëw, daa wes na jàng alxuraan de, daa wes na jàng xam-xam yépp, ay waykat, ay bindkat, ay taalifkat amoon na. Waaye jamono jaxasoo woon na ci diggante tubaab bi nekk fi ak i ceddo, ba ñu baree bare newoon nañ fi ñukk alxuraan nag dem wuti leneen. Ne fi ñukk alxuraan wuti leneen mooy lan? Demoon nañ bay gegee ne ci alxuraan def ko ngegenaay. Nga ne lu tax? Ñu ne kaamil ci kaw kaamil la rek. Te sëñ bu mag bi nee na kaamil sax deesu ko teg ci kaamil, ndax su boobaa dangaa fab kaamil teg ca dara, da nga leen di dendale, teg leen fu set, sotti fa laj ko leen ba mu koy xëpp, nga maasale ko ba mu maase, nga génn ndànk ub bunt ba dem. Bokk yi, ana ñi doon jàng alxuraan, nu ñu doon def? Ku ci masaan na mokkal alxuraan doonum kaan, man koo jàng mu tàmbalee kaw ba ci suuf, man koo tàmbalee ci suuf ba ca kaw. Ñu ci bari daanañ takk ay luy watu ci seeni tànk, Wala ñu takk ko ci caaye caaye 15 mètre jëm 20 mètre. Suñu ñëwee ba ci ab dëkk, ñu seet gone gu jigéen gu baayam am barke. Barke booba moo doonoon ak jur, mbay mu bari ak lan njaboot rek. Lii yaa leen jur, lii dañ la ko jural. Su ko defee ñu jël, bu ñu bëggee mu toggal leen nag, ñu fab yaxu bu bokk ci nag yët ko ko, mu xam ne nag lañ ko rayloo. Suñ ko joxee yaxub xar, mu xam ne xar lañ ko rayloo. Suñ ko joxee ganaar, mu xam ne ganaar lañ ko rayloo. Waaye bu ko rayee bañ lekk ko ba noppi, ni ñuy def ngonal yi ñuy def ci jamono, fanaanee fecc ba bët set, dara wutalewu ko woon ak loola. Mooy kaang mi day geganu, day teg lexam bi ci penku gone gu jigéen goo xam ne du soxnaam, jotewut ak moom dara. Mën naa am kenn la ko mas a gis, mën naa am kenn la ko mujj gis di tari alxuraan. Su agsee ci diggante boo xam ne daal niroo, ñu di ko wax ay boole, ñenn ñaan ay tor, ñe ñëpp jógandoo di fecc, ñuy tàccu. Nga xam ne lañ doon am ci alxuraan, ci loolu lañ ko daan amee. Am ñeneen ñoo xam ne dañ jàng alxuraan ngir ñu may leen soxna rek. Am na ñoo seen doom ñoo xam dañ ne ku mokkul alxuraan du ma la may. Ñu dem jàng ko ngir dootu ngir Yàlla, waaye ngir am soxna la. Am ñoo xam ne seen xam fóore lañ. Fóore mooy koo xam ne mën naa firi alxuraan. Am kaang mooy ku mokkal alxuraan yam ca, waaye fóore yi mooy koo xam ne day mokkal alxuraan, am xam-xamub diine ak xam-xamub al adabul arabi lépp. Ana ñooñu liñ defoon? Dañu dem tafu ci buur di ko atteel, di ko atteeleey. Lu neex buur ñu atte ko ca, lu ko neexul ñu bañ ko caa atteel. Kepp loolu la fi sëriñ mag bu fekk. Mu ne loolu suñu demee ba jamono di ko delloo si waat, nga xam ne waroom xam-xam yeeg as nit ñu mag ñëpp dañuy yenn ko ci kër buur dafa yaakaar njariñ la fa ñoo ngi doon yaakaar. Su boobaa liggéey Sëriñ Tuubaa warees naa yëg, bu fekkee ay gilit lañu doon tàkk, warees na koo yëngalaat upp ko mu tàkkaat. Am na ñu koy defaate dundalaat alxuraan ci anam goo xam ne kenn ku nekk boo amee alxuraan da nekk tedd, am ca Yàlla, amaale ca sa teraangay adduna ju la ñëpp di ñee. Loolu Yàlla Sëriñ Tuubaa Yàlla fagul na ko ba mu bàyyi ko fi. Moo tax ci tënk ngir ñu dellu si waat ci yeneen waxtaan, màggal gi su ñëwee ñu di ko waajal, dara waru caa jiitu jox ay neexal ñi mokkal alxuraan ren. Te mbir buñ ci soxla bokk yi mën naa am, ndax moom loo gi Yàlla moom loo Sëñ Tuubaa alxuraan, saa su nekk ñu gis ko. Toog nañ ci ay barab ba tey ñuy lim diw mu mokkal alxuraan ak diw mu bind kaamil. Ñu ne leen ah, ñun ne boo ñëwee suñ dëkk, koo seen muy dem, bu la keneen rombaatee mën ngaa wax ne kii mokkal alxuraan te bind na ko te xoolu ko. Te kon mbokk yi, Sëñ Tuubaa ñi fi bàyyi woon alxuraan téye ko fi la. Am nañ mbokk moo xam ne maam la, daa ñëw ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa binduloo ko mu gis ko, magam di ko jël si, mu ne mag ja dama bëggoon nga bàyyee ma ko. Mag ja ne ko bàyyee naa la ko. Mu ne rakk ja ndax nangu nga fee toog? Mu ne ko yow dong la doon wër. Sëñ bu mag bi ne ko noo def ak téere bi? Mu ne ko mën naa ko wax te duma ko xool de. Mu ne ko mokkal nga ko? Mu ne ko moo ne mën naa ko bind duma ko gis de. Mu ne ko yow wattu nga alxuraan. Yàlla defal na ci Sëñ Tuubaa loo xam ne nag saa bu bisam ñëwee, kenn ku ci nekk boo ko santle Yàlla, da ngay seet la gënoon a bëgg nga nekk ca, defal ko ko ca bisam ba. Am na ñoo xam ne bu ñu faatu woon tey, wala faatu nañ sax, bu ñu leen di fàttaliku, am na leen di fàttalikoo ay kañang kañang, ndax loolu lañ fi nekkee woon. Am na ñoo xam ne ay taasukat lañ, bu ñu faatoo bu ñu leen di fàttaliku lu ñu fay yaakaar ay taasukat yi jeex ñëw fa di taasu. Bu dee ay musiciens, ay musiciens yu bari ñëw fa di musique. Bu dee ay tëggkat, tëggkat yu bari ñëw fa. Loolu lañ dund. Te man shaba ala shay'in shabba alayhi, yooyu yéen bee ko wax. Nit ki kay lu mu dund ba faatu sañes na te waaye sëñ bu mag bi itam bisam bu ñëwee, ginnaaw da cee wax ñu sant le ko ci Yàlla. Dëgg-dëgg alxuraan am na ci barab bu yaatu, xadiis am na ci barab bu yaatu, moo ne mbindam mi am na ci barab bu yaatu boo xam ne bii Yàlla na ko Yàlla déggloo murit yépp. Bu fekkee ñi sëriñ bi teg seen loxo ci màggal gi defuñu ko it, kenn ku ci nekk na fas yéene mu màggal gu nekk mu taxawal ko biir këru boppam nga wala ci koñ bañ dëkk ñoom.
Su boobaa buñ taseeg Sëñ Tuubaa danañ am ngërëmam, te murid bu nekk ngërëmul Sëñ Tuubaa lay wut. Te inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu. Ngërëmul Sëñ Tuubaa am ko am jar na lu nekk. Kon su fekkee ñi yore kuréel bi te sëriñ bu jox leen lépp bàyyee leen ko, defuñu ko, xalaataguñ ko it. Koñ bu nekk moom ña fa dëkk nañ góorgóorlu taxawal fa màggal gu jot, ñu def fa tànt bu mag boo xam ne waa koñ ba koy bokk, ñenn ñi féetewoo bernde yi sëriñ bi digle, ñenn ñi féetewoo taxawal mbir mooma, seet ca koñ ba gone ya fa mokkal alxuraan ren ñu jox leen lu am maanaa loo xam ne ku ci mat a liggéey da nga tàmbalee amul liggéey. Waaye waxambaane ya nga xam ne it nattu nañ leen ci wàllu xam-xamu fiq, xam-xamu tawxiid, xam-xamu adab, mooy naxwu la ca aju, ñu raw ca, ñu neexal leen neexal boo xam ne seeni moroom daañu leen ca ñee. Su boobaa it fépp fu ñu koy màggale ci àdduna bi it nañ jël loola def ko seenu màggal ba sëriñ bi digle leneen, ba ko sëriñ bi tere. Su ko sëriñ bi tere nag def ko si ak ma yàlla lay doon. Moom la sëriñ mag bi misaal ci amaana bi dox diggante yonent yi ak ñi yàlla yónni ci ñoom ak seen borom. Ñi ngi wax ci Mawaahibul Quddus ne su dul woon ak amaana dara du ko jàpp. Ndax lan? Ab yonent lu mu def aw yoon la, fu mu jaar aw yoon lay doon, lu mu defut def ko bàkkaar la. Kon bu nekk nañ ko fa taxawal li ko tàmbalee ren, lu mu jàmp-jàmp, seet ca koñ ba ña fa mokkal alxuraan di ay ndaw, ñu teral leen teraanga ji ñëpp dégg. Bokk yi daje di ubbi téere yi alxuraan di ko jàng, di jàng nangami junniy téere, nangami junniy kaamil, dara gënu koo baax. Waaye Sëñ Tuubaa nee na wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuqu minhu xatma xatm aw kama qaal. Jenn aaya alxuraan juñ jël tas ko ba ku nekk yóbbaale ca moo gën fuuf. Jàng nañ fi 300 kaamil ak nangam, jàng nañ fi 3000 kaamil. Ndax bu weesoo ñaari kaamil képp am na ñoo xam duutuñ jàng, ñàkk pexe moo leen fay bàyyi. Ana nuy jàng alxuraan? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi. Waaye da ngay dégg ko walaw anna nazzalnaa ilayka malaa'ikatan yukallimuuna al-mawtaa wa ba'athnaa li kulli shay'in ma kaanu ilaa jasaw lakin kooku jàngul alxuraan. Nga dégg ko innamaa yastajiibu llaziina yasma'uuna mawtaa yab'athu llaahu joxe jukkeem. Ñu ne nag ku nekk jàng fukki yoon, am ji wëlbit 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 day mujj xel mi may wax waaye làmmiñ waxatul, bët du xoolatul. Kon lim yu bari yi am na ci solo, waaye lii moom dara gënu ko, gënalu ko Sëñ Tuubaa ci màggal ba sëriñ bi wax nag joxe leneen ndigal. Su sëriñ bi joxee ndigal nag samay wax ak waxe keneen tekkeetul dara. Kon loolu na ko ñëpp jàpp xel te bàyyi ko xel. Su màggal gi ñëwee daal lu bernde yi bari bari nañ ko bàyyi ak ñooy togg bernde yi ay jigéen ñaare ci Sénégal. Jigéen ñi mën a bokk ci njàngum alxuraan bi sax ak concours alxuraan bi na ca bokk, ndax ñi ngi organisé ci état Sénégal concours général di ca nattu ay ndongo, ñii ñu doon xool ci maths, ñii ci chimie, ñii ci physique, ñii ci science, ñii ci histoire. Te bokk yi ña ñuy jàng seen histoire doo dendale seen njariñ ak njariñul Sëñ Tuubaa ci réew mi. Te lu nekk dañ ko cay am, ñu di leen ca jox lu nekk, def ko feet gu mag goo xam ne ku nekk ay ñëw. Loolu Sëñ Tuubaa yéesut fenn ci yayoo ko ci ñeneen ñu dul moom. Yàlla na ñu Yàlla defal dégg ak topp te ñu bàyyi ko xel bu baax. Wax naa ko, waxaat ko, nañu dem koñ bu nekk ña fa nekk nañ gaaw tàmbale ko màggalu ren. Te li wóor te wóor mooy la Sëriñ Saalihu Mbakke waxoon ci màggalam yi mujj yi ne ki koy fonk, ki ko fonk ren su déwénee dana wuute ak ka ko fonk doon daaw. Man gis naa ne organiser ci, taxawal ci rawanteb alxuraan ak xam-xam moo ko taxoon di wax, waaye du togg ak yàq kase kase ak naan, lekk ak naan ak jëw taxut ñu woote ak màggal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.